Mbokk yi, ëllëg ak jàmm ci la suñum réew di amal li nga xam ne nii moo doon feetu indépendance, di itam 62eelu at bi ak ñaar. Ci loole nag moo waral ma leen di ndokkeel, di leen sargal, di leen delloo njukkal, waaye itam di leen jox seen wàccuwaay ci loolee nga xam ne ni moo doon xew-xew bu mag boobu. Waaye nag ñi nga xam ne ni ñoo doon suñu gaynde yi yëngatu ci wàllu football te ñu def jaloore ju rëy ji nga xam ne ni dafa tax ñu ne guléet, lañ la tax ñu ne guléet moo di Coupe d'Afrique bi ñu indil day, ñooñee nag ñu yelloo li nga xam ne nii moo doon sargal ak njukkal ak ndokkeel gu leen réew mi di ndokkeel, boog itam di leen ndokkeelati. Ndax kat yemuñu foofu, ndax gannaaw ba nga xamante ne ni gagné nañ Coupe d'Afrique boobu, amaate dina itam leneen loo xam ne ni def nañu ko, mu di suñu ñaareelu yoon ñu war a bokk ci ñaari at, ñaari diir yoo xam ne dañoo tegloo bi, maanaam ba ñu amee Coupe du monde bi ñu génn, tegaatuñ ci lenn, ñu daal di ciy delluwaat ci boobee Coupe du monde te dara doxu ci suñu diggante. Nee na loolee nag lu jar a bàyyi xel la, lu rëy la, jaloore la. Loolu nag doon na loo xamante ni itam fokk ñu sargalaat ci itam suñu gaynde yooyu, sargal suñu gaynde yi, sargal ki nga xam ne moo leen di tàggat, ak sargal mbooleem ñi ñu leen dénk te ñu ànd ak ñoom ci liggéey boobee. Tey li nga xam ne itam moo doon fañ leen war a jaarale ci aw yoon ak nañ leen war a yiire ak nañ war a ànde ak ñoom itam, ñu ànd ak ñoom yu àndin bu rafet boobu. Moom itam njiitu réew mi xam ne ñoom nag du ñu yem foofu, ndax ñi ngi wéy di leen ñaanal, ndax gannaaw ba ñu qualifié ci Coupe du monde bii ñuy dëgmal incha Allah, loolu nag dafay yell lool ngir ñu màndargaal leen taxawu ak jàppale gi nga xam ne dañoo fas yéene abada di leen ko jàppale, di leen ko taxawu. Moom itam njiitu réew mi nee na xam ngeen ne nag suñum réew dafa am cër boo xam ne bu mag la bu am ci déndu Afrique, mu nekk Union africaine, ndax suñum réew moo ko jiite. Kon nag nee na ci taxawaay boobee ak cër boobee nga xam ne moom lañ cëral suñum réew, ci lay sargal itam ñëpp ñi mu bokkal déndu Afrique, di leen itam njukkal, di leen xamal ne nag cër bii nga xam ne ni moom la ñu jox, dinañ def suñ kéem kàttan ngir wal leen luñ ko yelloo la, tey war nañ itam lu ñu mën a sas wi ngeen ñu sas, sas suñu war a mën a bay la. Loolee nag dinañ ci ànd ak mboolem ñi mu ci war a àndal. Moom njiitu réew mi nee na at mi nga xam ne nii moo doon at mi ñu nekk te itam ñu war a amal ëllëg suñu feetu indépendance, dafa am ñaari xew-xew yu mag, xew-xewu diine yu mu jamonoonteel. Lii moo di weeru koor wi ci wàllu diineel islam ak li nga xam ne itam moo doon keeru waa kër labbe. Leena nag loolu doon na ay jamono yoo xam ne jamonoy ñaan la, jamonoy jaamu Yàlla, jamonoy delloo ci suñu borom. Moo waral itam mu ciy sargal ñëpp, di ci ndokkeel ñëpp, di xam ne itam war nañ ci wax def lépp loo xam ne suñ kem kàttan la ngir dolli ñaan, ngir jàmm, ngir ak dal, ngir li nga xam ne itam moo doon bennoo ak lëngoo gi nga xam ne moom la suñu réew bennoo ak lëngoo. Njiitu réew mi itam xamal ne ren jii nag li nga xam ne moom la ñuy wax défilé bi, daanaka dayoo ba mu doon am nag du ko am, ndax kat ku nekk xam ne liggéeyu BRT bi, maanaa yoon wi nga xam ne nii itam buñ ci ba yegg ak jàmm day gën a yombalal li nga xam ne moo doon dem beeg dikk bi ak saxaar ak wagon ya cay nekk. Nee na loolu moo waral ñu am ay liggéey yu ñu amal ci dëkk bi ak barab yañ ko doon defee, ba tax na foofee duñ fa mën a amale li nga xam ne nii moom moo doon défilé bi. Waaye nag défilé bu yemamaay moom du mën a ñàkk ca fi nga xam ne moo doon place de l'Indépendance. Njiitu réew mi xam ne li nga xam ne nag moo doon suñum réew ak li nga xam ne itam moo doon feet gi nga xam ne moom la ñuy amal ci wàllu jàmm ak ci wàllu bennoo de, kenn mënu koo tudd te ñi nga tudduñu jàmbaar yi nga xam ne nii ñoom la ñu ay anciens combattants. Ñooñu dañoo yeeyoo lool sargal, yeeyoo lool njukkal, yeeyoo lool ku leen jaajëfal, yeeyoo lool itam ku leen di fàttaliku, ndax kat jaayante lañ defoon, joxe itam seen bakkan, joxe seen doole, joxe itam wane seen njàmbarte fa nga xamante ne ni itam foofee lañ leen soxlaa woon ba ñu dégg ci li nga xam ne nii moo doon waaw góor. Kon nag nee na bu ñu tollee fii te ku leen tudd tudd feet gi, day yell lool itam ñu fàttaliku leen, jox leen dayo bi nga xam ne itam moom lañ war a am. Ku tudd feet gi itam tudd li nga xam ne nii moom moo doon armée bi, armée bi nga xam ne nii li dale ci kilifa yu mag yi ba ci ñi diggu doomu yi ba ci ñi nga xam ne itam ñoo doon soldaar yi nga xam ne itam dañuy doog a engagé ci armée bi, ñoom ñëpp la ñuy bokk di leen sargal, di leen ndokkeel, di leen delloo njukkal, waaye itam di feddali suñu kóllëre ak ñoom. Ndax bu ñu nelawee ba yandoor ak bu fekkente ne itam dañoo am loo xam ne ni itam ak dal la gu ñuy am bay mën a dem ak a dikk, ñoom ñi nga xam itam ñooy xippi seen bët suñu ñi nelaw itam ba yandoor, ñoom ñooy xippi ak itam di taxawu ci li nga xam ne moo doon suñu kaaraange. Ñooñu kenn amul seen ak pay, kenn amul itam li nga xam ne nii moom moo doon daanaka jaajëf ju doy dañ leen war a jaajëfal. Ku leen tudd itam tudd ñi nga xam ne itam fu ñu demee léeg-léeg ci yenn barab yi di fa am ay gaañu gaañu, ñooñee nag mi ngi leen di massawu, di leen ñaanal ñu am li nga xam ne nii moo doon ak tan la ba mën a dellu itam ci seen ak njaboot, ba it li nga xam ne itam moom moo doon affaire jañ amoon ñu am gu ko ëpp. Ba tey ñi nga xam ne nii ñoom ñoo doon kaaraange gi, am na ci ñoo xam ne dañoo nekk ci bitim réew, ñu yónni leen fa, ñu am itam liggéey boo xam ne dañ koy def ci turu Sénégal ak ci turu dénd Afrique ak turu àdduna bi yëpp ngir jàmm mën a dellu si fépp. Nee na ñooñu itam yell na lool ñu sargal leen, jaajëfal leen.
Ñi nga xam ne itam ñoo doon suñu wàllu kaaraange, takk der yi nga xam ne léeg-léeg defkatu mboosóor yi nekk ci itam yenn bërëb yi, nekk ci itam ci yenn gox yi, nekk ci li nga xam itam moo doon yenn dig yi ñu digale ak yenn réew yi, nga xam ne nag léeg-léeg ñoo ñu jekkoo jëfe jëf joo xam ne nii jëf ju mat a ju ñàkk mën a def la. Nee na ñooñee nag nga xam ne nii ñooy jëflante ak ñoom, fokk itam ñu leen di jaajëfal. Loolu sax ci la ne tonn moom njiitu réew mi ne nag dafa am ndigal loo xam ne dañu koo jox ñi nga xam ne ñoom lañ dénk liggéey boobee, te itam ñu doyloo leen, rafetlu seen liggéey bi. Maanaa daal nañu fexe ba lépp loo xam ne nii moo doon lañ leen sas ci wàllu woowu, nañu fexe ba bay waar yu ba mu set wicc, ba lenn loo xam ne nii moo doon ak déng-déng ñenn ñi nga xam ne nii itam daanaka dañuy indi fitna, loolee ñu mën koo teg ci suuf, loolee ñu mën koo dakkal, ndax loolu na loo xam ne lu mënta wéy la, te lu mënta wéy nee na teel ko dakkal rek moom moo ci garab gi. Moo waral nag mu ciy soññ loolu itam di ci gën itam feddali ndigal lim ci jox ñi nga xam ne nii ñoom ñoo doon kaaraange gi. Ba tey itam moom njiitu réew mi xamle na ñoom kaaraange nga xam ne nii daanaka dañuy joxe seen bakkan, di joxe itam seen doole, di joxe li nga xam ne nii moom moo doon lépp lu jëm seen doole ak seen xam-xam ak seen xàmmee. War nañ leen di jaajëfal jaajëf ju amul ab, di leen sargal sargal bu amul ab, di leen njukkal itam ndokkeel ndokkeel lu amul ab. Ñoom ñooñu nga xam ne nii ay jàmbaar lañ leen tuddee. Loolu nag duñ ca yem rek, ndax nee na li nga xam ne moo doon seen jumtukaay ak seen matuwaay dañ ko war di yokk saa suñu soxlaa lenn, bala ñuy am li nga xam ne ni moo doon seen xemmemteef googu, bala ñu koy teg ci suuf, ñu gën cee leen ca taxaw, gën leen itam dooleel, nga xam nag bu baax itam cër ba ñu am ak nañ leen war a fonk ak liggéey bu tanaw ba nga xam ne ni moom la ñuy liggéey. Ba tax na dara moom duñu tumranke lenn, lépp lu jëm ci ay jumtukaay ki matuwaay ñu jox leen ko ba mu mat sëkk, ba seen xel gën a mën a dal ci fànn yëpp ak ci itam anam yëpp. Ba tey nee na ren jii nag li nga xam ne ni moom la ñu jël di ko waxtaane ci at mi, mu di ñi nga xam ne ñoo doon takk deri kaaraange gi ak li nga xam ne moo doon tolluwaayu jamono ak suqaleek yokkuteeg li nga xam ne itam moom moo doon méngale gi ñu war a mën a méngale ak méngoo gi ñu war a mën a méngoo ak jamono ci tolluwaayu àdduna bi. Nee na loolu nag bokk na ci li nga xam ne nii moom moo doon itte ji ñuy waxtaane. Loolee nag ku koy wax ba tudd kaaraange gi, tudd nga ñu ko mën a tudd, ndax ñoom dañ cee yàgg bay seen waar, ndax ñi ngi fàttaliku rek jamonoy Covid 19, liggéey bu am solo biñ ci def, taxawaay biñ ci def, moo xam ñoom seen njàmbaar ak seen xam-xam ak seen manoore ak itam ak bëgg gu ñu bëgg seenum réew ak jaayante gu ñuy jaayante seenum réew. Ku nekk xam na ne lii nga xam ne nii moo tax itam ñu am liggéey bu am solo bu ñu def ci Covid 19 bi, kenn mënu koo tudd te tuddul kaaraange gi ak nañ ci jàppale ak nañ ci taxawee ak nañ ci wane itam bëgg gu ñu bëgg seenum réew. Loolu nag mu doon liggéey, loolu itam mu doon aw waar, aw doon itam sas woo xam ne nii dañu koo sas suñu kaaraange gi, te saa su nekk itam ñoom ña nga cee am liggéey boo xam ne nii képp koo xam ne nii gis nga tool ba ñu bay, dinañ xam ne itam tool bu set wicc la ñu bay. Ba tey moom njiitu réew mi xam ne ne léeg-léeg nag moo waral sax lenn yoo xam ne itam ay nas la ak ay naal yoo xam ne dañu koy amal fii ci suñu réew ak ci yenn itam di nisak ak di ko naal, ngir lépp loo xam ne nii mooy gën a dëgëral suñu kaaraange daal, ba dara doon loo bara doon loo xam ne nii lu cay sooxe bañ cee am. Nee na loolee doon na suñu bëgg, doon na itam suñu waar woo xam ne itam ñun ñëpp ciy bokk di ci liggéey. Ku tudd itam matuwaay, tudd jumtukaay, di nga fàttaliku li nga xam ne ci wàllu gendarmerie lu toll 12 yoo xamante ni ay bërëb la yu ñu leen jagleel, ay soldat, ay gendarme nekk fa, ñu leen di dooleel, jox leen itam ay jumtukaay. Wàllu police bi itam lu toll 10 commissariat ak benn yoo xam ne nii daanaka liggéey nañ ko fi, ak ñett poste de police bi, maanaam ay bërëb yoo xam ne ni itam ay kilifay police ak ay seen njaboot ñoo fay nekk, bi maanaam seen njaboot, maanaam policiers yi ñuy jaboote doon itam ñuy wéy ci seen i kilifteef ñoo fay nekk di liggéey. Loolu itam dara waralu ko lu kaaraangeeg réew mi nga xam ne nii ak afiya ak itam dal gi nga xam ne moom lañ bëgg ci réew mi, te ñu am waar wuñ cay bay, loolee dara bañ a dox seen diggante ak loolu. Loolu nag ku nekk xam na ne jumtukaay yooyu dina tax lool li nga xam ne ni moo doon léeg-léeg defkatu mboosoo rek, defkatu ñaaw te fi nga xam ne nu nekk la ñuy wanee seen bopp, ak ñi nga xam ne ni itam daanaka jàmm taxu leen a jóg, ñooy ñu am jëflante goo xam dañ koy jëflante ak ñoom. Nee na weeru janvier wi ñu génn, bi maanaa ci at mi bi nga xamante ne nii daanaka teru na, ku nekk mi ngi fàttaliku li nga xam ne moo doon ndénkaane ak taxawaay bi nga xam ne nii moom lañ am ngir lépp lu jëm ci suñu wàllu koom ak suñu wàllu nekkin itam ñu am jéego yu ñu ci def. Loolu mi ngi ko ci doon junj ci waxtaanam woowee ñu génn. Waaye itam li nga xam ne nii moo doon ay jumtukaay yoo xam ne dañ koo nas taxawal ko, am na ci loo xam ne nii ak liggéey yoo xam ne liggéey yu mucc ayib la, yu ñëpp mën a teg seen bët day. Nee na loola ba tey gis nañu ko. La cay benn moo di stade bi nga xam ne nii moo doon stade Abdoulaye Wade ca Diamniadio, ak pont bi nga xam ne nii moom la ñu dippee Nelson Mandela ca Foundiougne, ak li nga xam ne itam moo doon pont bi nga xam ne itam moo nekk fii ci Cambérène. Waaye itam yemuñu foofu, am na leneen loo xam ne ni ay sémb la ak i naal ak itam mébét yoo xam ne ni am nañ ko, ba tax na itam gis nañ ko ñaareelu pàccu TER bi nga xam ne nii tàmbali nañ liggéey bi, waaye itam BRT bi nga xam ne nii daanaka Am na ci taxawaay boo xam ne nii taxaw nañ ko ci wàllu liggéey bi, te ku nekk ci teg ci bëtam. Waaye autoroute bi nga xam ne nii nag mooy jógewaat Mbuur, jaar Fatick, dem ba Kaolack, te liggéey bi itam ñu song ko, loolu gis nañ ko ci wàllu tali ak itam ci wàllu yoon. Nee na nag dafa am loo xam ne nii daanaka ay itte la, itte joo xam ne nii itam ay mébét laa ki naal ak loo xam ne itam yéene ju ñu am la. Yéene jooju bokk na ci lépp lu jëm ci wàllu ndaw ñi, lu ñuy yokk bokk, ndax daanu ci boppam moo dajul suuf, ak li nga xam ne moo doon seenum xëy, ak li nga xam ne itam moo doon taxawaay biñ ci am. Nee na loolee nag xëyu ndaw ñi nga xam ne ni itam programme bu mucc ayib la buñ taxawal, ku nekk xam na ne ñu dugal ci lu tolloog 450 milliards yoo xam ne nii lépp ci diiru 3 at la, ngir lépp lu jëm ci wàllu ndaw ñi ak seen wàllu xëy, kenn bañ a am itam loo xam ne da nga koy tumranke ci wàllu woowu, ñu laa di leen ciy jàppale. Am bànqaas yu ñu koy jaareel nag, lu ci mel ni ANPEJ, lu ci mel ni ADPME, lu ci mel ni FONGIP, lu ci mel ni FERA, lu ci mel ni Promoville, ak lu ci mel ni itam AGETIP ak 3FPT, ak li nga xam ne itam moo doon lëngoo gi nga xam ne moom la nguur gi di lëngoo ak ñenn ñi nga xam ne itam dañoo yor ay këru liggéeyukaay itam nekk ci privé bi. Ba tax na loolu yëpp buñ ko boolee daane ko xayma ko ba itam wàcce ko, dina doon lim boo xam ne itam lim bu takku la, ñu koy dugal ci wàllu càkkeef bi, maanaam environnement, ak wàllu itam nekkin ci wàllu jaww ji, ak li nga xam ne moo doon wàllu wér-gi-yaram, wàllu itam dem ak dikk bi, tourisme bi ñëw, gan ñi fii ñëw, ak wàllu kaaraange, ak li nga xam ne itam moo doon daanaka tàggat gi ñuy tàggat ñi ngir ñu am yenn jikko yi, service civique national, ak wàllu animation éducation bi nga xam ne ni itam socio éducatif bi nga xam ne itam lépp lu jëm ci wàllu gën a xamal nit ki nekkinam ak na mu waree toogee ak na mu war di defaroo. Loolu yëpp doon na loo xam ne ni ay liggéey la, ay doon loo xam ne itam am koppar yi ñu ca dugal gis nañ ko. Am na itam loo xam ne ni jural nañu ko ci ay xëy, ndax bu ñu xoolee loolu lu toll ak 406,332 ci wàllu xëy jur na ko, lu tollook itam 10,002 ci wàllu bong bi, maanaa ñoo xam ne itam dañ leen di xamal ne kat am na taxawaay boo xam ne taxaw nañ ko, mën nañ leen itam am tàggat guñ leen tàggat dugal nañ ko ci. Waaye itam lu tollook 80,006,023 ci ñoo xam ne nii am nañ lu ni mel ba ñu jagleen leen lu ni mel. Loolu moom doon na loo xam ne nii lu ñu gis la. Ba tey ci wàllu tàggat ak ci wàllu taxawaay, nee na lu ci am solo ngi nii. Benn moo di wàllu li nga xam ne nii moom moo doon wàllu mbéyum dër mi. Ñaareel bi itam ci wàllu hôtel yi ñu cay tàggat. Ñetteel bi itam ci li nga xam ne moom la ñu dugal ci lépp lu jëm ci wàllu yerum ginaar ak lu ni mel. Nee na nag loolu ak li nga xam ne itam moom moo doon wàllu ñay taxaw ci wàllu reste yi, loolu yëpp am na taxawaay ak itam jàppal ak itam buntu yu ñu leen ci tijjal. La ci benn misaal la lay nekk ca Jama, misaal la nekk ca ceeb, misaal la nekk ca Jamñaajo, misaal la nekk ca Gando ak Sigicoor, ak 12 bërëb yoo xam ne ni itam dañu fay am ak tàggat ak itam ay taxaw yoo xam ne dañu koy taxawu ndongo yooyu ak itam ndaw yooyu nga xam ne itam ñoo soxla liggéey yooyu, te itam nguur gi am yéene jooju ci ñoom. La xew ca Ndar ma nga fa, la xew itam ca Matam ak la ñu tijji ca Louga ak ca Njaareem ak ca Fatick itam, loolu yëpp ay mandarga la ci ak itam ay misaal. Ba tey itam moom njiitu réew mi xam ne tey jii nag doon na ak ngoon gi nga xam ne itam ci lay wax ak yéen, doon na jamono yoo xam ne nii ku nekk xam ne ne àdduna nag am na nu mu tëddee, te nag mën naa am ñuy xelmeti itam daanaka loo xam ne lu mën a yokk la ci ay wàllu njëg. Nee na nag loolee fokk ñu am daanaka gàttandu gu ñuy gàttandu loolu ngar bu ñëwee itam bañ a dal ci suñu kaw. Moo waral ci wàllu càmm gi, ci wàllu mbéy mi ak ci wàllu napp gi, fokk ñu gën koo dooleel, fokk ñu gën koo ñoŋal, fokk ñu gën koo jox itam gëdd ak fonk goo xam ne ni fonk kay fonk ba li nga xam ne moo doon suñu moomeelu bopp nag ñuy bañ di jéggaane lenn li. Loolu nag loolu buñ ci boolee yoom wàcc gi ak itam wàññi gi nga xam ne moom lañ wàññi yenn njëg yi ci wàllu diwlin, ci wàllu ceeb ak ci wàllu li nga xam ne nii moom moo doon wàllu suukar. Waaye nag yemul foofu, ndax nee na gannaaw bañ wàññee loolu ba noppi itam dañ jël ay koppar jagleel ko ñi nga xam ne nii ñooy yëngatu ci mbay mi nga xam ne moo doon mbéyum ceeb bi nga xam ne moom la ñuy béy fii ci suñu réew, ngir gën leen a mën a dooleel ngir ñuy mën a am li ñuy wax bay dunde. Nee na nag loolee àdduna bu demee tëddee ni mu tëddee, day laaj itam ñuy gën di am ay pexe, ñuy gën di nasal suñuy xel, ñuy gën itam di am loo xam ne nii moo doon yéene ju ñuy def la ba bay dunde moom mu doon loo xam ne nii doonatul doo doon lépp, du doon lu wér cëng lay doon. Ndax kat ku bëgg a moom sa bopp, ku bëgg itam am doxalin woo xam ne yaa koy doxal sa bopp ci sam réew, ba itam di ñu lay wommate fenn, mbaa itam am loo xam ne nii daanaka dañ la koy gindi, fokk nag yenn yoo xam ne lu mënta ñàkk la, rawatina wàllu dund moom. Nee na loolu fokk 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 rek mënta ñàkk, fa laa budd nga mën a fexe ba mën koo si saasi nga mën koo taxawal sam réew ba kenn itam bañ la cee am daanaka ñag buñ cey ñàggi. Nee na nag lii doon itam wàllu liggéey bi ak wàllu taxawaay ci wàllu daal lii lépp lu jëm ci suñu wàllu dundin daal noonu, loolu moom mi ngi ciy soññ ñëpp, di ci soññ itam ñi mu bokkal liggéey bi ngir loolu ñu gën cee waggar, gën cee itam def suñu itte te kenn bañ a day naagal lu ni mel, ndax ëpp naa def. Moom ba tey njiitu réew mi nee na Am na loo xam ne nag di liggéey li ñuy dundee mbaa itam di liggéey mbaa nga xam ne itam moo doon li ñuy liggéey ak itam di fexe ba di ko jëfandikoo ak di jëfandikoo li ñuy liggéey moom doon na loo xam ne ni lu jar a bàyyi xel la. Di fexe ba di liggéey li ñuy jëfandikoo ak di jëfandikoo li ñuy liggéey, noonu loolu moom nañ ci fexe ba ku nekk rek def ko ca waaru bopp, def ko sa sasu bopp, bu ko defee itam ñu mën cee jàppale. Ku loolu nag mu doon wat goo xam ne suñu watee gaal gi noonu amaana mën nañoo yegg fa nga xam ne foofu la ñu bëgg, te ñu bañ a fàttali benn yoon wàllu mbéy mi, wàllu càmm gi ak wàllu napp gi, ndax kat liggéey bi nga xam ne itam def nañ ko ci am na solo goo xam ne nii kenn xamul itam na nga xam ne loolu la ñu mën a jural ëllëg. Bu ñu xoolee rek wàllu mbéy mi, lañu ci doon defoon daaw dañu ko yokk ren, ndax daaw lu tolloog 60 milliards moom lañ ci dugaloon, ren jii lu tolloog 70 milliards, kon muy 10 milliards yoo xam ne itam da cee tegu ci ñaari at yi ñu génn, te noonu lañ ko tege atum daaw atum ren. Loolu yëpp nag la muy mandargaal ak la muy wane moo di solo ak itte ji nga xam ne nii moom lañ ko jox ak itam di ci bàyyiloo xel ku nekk. Nee na ba tey ci wàllu fexe ba béy di dundee, ñu ciy soññ ndaw ñi, mu ngi ciy soññ bu baax a baax ndaw ñi, di ci soññ itam jigéen ñi, di ci soññ ñi nga xam ne nii ñoo doon itam jiite yenn këru liggéey ñuy wax secteur privé, ngir lépp lu jëm ci wàllu càmm gi ak wàllu napp gi ak wàllu mbéy mi moom ñu gën koo farataal. La cay yenn misaal nag moo di li ñuy wax ay dak, mu dekk ay tool yoo xamante ne ni am nañ ci misaal ci Kër Momar Sarr, am nañ ci misaal ca Mboro, te li nga xam ne ni itam moom moo doon ci wàllu xëy ndaw ñi, loolu mu am daanaka lim bu bëree baree baree boo xam ne dafa ciy lijjanti ndax ñu ci am xëy, ñu am itam loo xam ne nii bu ñuy demee ba seenu ñaq fer ñoo mën a am luñ ca jëriñoo. Lenn rek mu ciy misaal moo di ci diiru benn at képp lu toll 5 milliards am na lu ca ruuse ca la nga xam ne nii moom moo doon wàllu yooyu ñi xam ne itam ñu ngi koy liggéey ngir mën a fexe ba ndaw ñi ak itam la ñi nga xam ne itam moom lañ ci jublu ñuy mën a am yenn xëy yi. Loolu nag, loolu ba tey waxuma la koppar yi, waaye nag limu lu toll ak 1000 ndaw ak 53 ak li nga xam ne nii moom moo doon ñoo xam ne ay GIE la, bi maanaam ay kuréel yoo xam ne dañoo boole seen doole dugal seen i koppar itam am lu ñu liggéey ay projet ngir ñu mën leen am lu ñu leen di jàppale ci wàllu koppar, lu ci tolloog 20,002 ci GIE yooyu ak lu tolloog 500 ndaw itam am na ci taxawaay boo xam ne ni taxaw nañ ko ba ñu am itam lu ñu leen ci jàppale ci wàllu kayit ak la nga xam ne itam moom la ñu war a mën a doxale seen liggéey boobu. Nee na daal wàllu itam autosuffisance alimentaire wax na ko, baamtu ko, bu fekkente ne dañ koo bëgg a fexe ba mën koo peeg, ba mën a fexe itam ba mën di bay di dunde, fokk rek li mënta ñàkk mooy lii ñuy bayee fii ak itam di ko liggéeyee fii ak itam di ko ñu koy fexe ba di ko jëfandikoo fii. Li ñuy jëfandikoo fii itam mu doon loo xam ne nii fii ci suñu réew lay jóge. Nee na loolu moom itte la. Na la itam am na yombal goo xam ne war nañ ko cee mën a indi, ndax ku bay itam war ngaa mën a am foo ko mën a yóbbu, am foo xam itam fa nga ko war a mën a fexe ba mën ko faa wecceeku. Nee na loolu di laaj ay yoon, moo waral lu tolloog 2000 kilomètres ak 500 ci wàllu yoon itam mu am liggéey yoo xam ne dañ ko cee def ngir yenn dëkk yi nga xam ne dañoo xawoon itam dummóoyu, ñu fexe ba ñu mën leen a gën a tijji, ba ñu gën a mën a am ak lënkaloo ak itam ak jokkale goo xam ne ni day dox ci diggante yenn réew yi, ba koy nekk itam foo jaayee foo ca bëj gànnaar nga mën koo yóbbu ca xolu réew ma. Loolu yëpp nag Banque mondiale am na koppar yoo xam ne nii dugal na ko ci mu tolloog 100 milliards ak fanweer yoo xam ne nii dara taxu koo jóg ngir lu dul gën a mën a yombal lu ni mel ci wàllu yoon yi ak ci wàllu tali yi ak ci wàllu itam dem bi ak dikk bi. Doon na loo xam ne nii gis nañ ko, am na luñ ci def, am na loo xam ne itam fokk ñu gën a daanaka njaxlafa luñ ci doon def benn ñu ñaar ci ko, luñ ci doon ñaar ci itam ñu ñeent ci ko, ngir lii daal itam dem bi ak dikk bi daal ci yi nga xam ne ba sax waxuma la biir réew mi rek waaye ci bitim réew, loolee ñu mën koo gën a mën a yombal. Ci wàllu li nga xam ne nii moom la ñuy wax PACASEN, mu nekk programme, mu nekk itam daanaka pàcc boo xam ne dañ koo amal ngir lépp loo xam ne nii moom moo doon ci wàllu mbéy mi. Gis nañ ko ci wàllu yenn réewu taax yi, am na itam ci yenn réewu teeru yi, mbaa réewu teex yi mbaa réewu teeru, waaye itam am na ci fi nga xam ne itam moom moo doon kaw gi. Loolee nag lañ ci jublu moo di fexe ba lépp lu jëm ci wàllu woowu rek kenn bañ a jàmbat dara, kenn itam bañ cee jooytu dara, lépp itam bokk loo xam ne ni itam lu yemb lay doon. Loolu nag lu tolloog 435 ci ay dëkku teeru yoo xam ne nii amal nañ leen taxawaay ci wàllu PACASEN googu. Loolu nag mu di li nga xam ne nii moo ne féetee ci yenn barab yi. Wala nag PACASEN ba tey ku nekk xam na ne li féete itam ci wenn réewu teeru yi ak réewu taax yi itam am na liggéey boo xam ne nii ña nga ko ci doon amal, te loolu doon na loo xam ne nii lu fës la. Ci li nga xam ne nii moo di fexe ba yenn dëkk yi ñii am ñii itam di tumranke lenn li di am lu ñuy jàmbat ak lu ñuy jooytu moom, nee na loolu moom daf cee bëgg am taxawaay boo xam ne itam taxawaay bu gën a mën naa mandargaal di gën a sagal suñum réew la. Ndax kat ñëpp ñoo bokk dëkk bi, ñëpp itam ñoo bokk am lenn li nga xam ne itam moo doon war a doon la ñuy war a bëgg ak la ñuy war a mën a yelloo. Kon nag da dul yell, da dul doon xalaat ñenn ñi am lenn loo xam ne ni Daanaka day doon lu ak jàppandal ci ñoom la. Ñenn ñi itam am loo xam ne itam lu ñuy am lu ñuy tumranke la, mbaa itam lu ñuy jooytu la. Nee na loolu moom doon na loo xam ne itam liggéey la ak waar wu ñu fas yéene song la. Nee na loolu ba tax na ci wàllu woowu fokk rek ñu gën cee mën a njaxlafal li nga xam ne moo doon jéego yi. Réew mi nag dafa am ndono loo xam ne dañ koo am, mu di ak yemale ak defaroo ak itam ak njub ak li nga xam ne nii moo di fexe ba ndono lu rafet lii nga xam ne nii dañu koo jëlee te ñi ngi fi bàyyeel réew mi, ñu mën a fexe ba loolu luñ ci yokkul duñ ko ci wàññi. Nee na loolee nag pas-pas la ak yéen ak itte moo waral moom day dina gën a def lépp loo xam ne nii moom moo doon kéem kàttanam ngir lii doon moomeelu réewum Sénégal moom ak lii doon itam doon loo xam ne nii ay kennu réewum Sénégal la moom, ñu gën koo ñoŋal, gën cee am taxawaay boo xam ne nii taxawaay bu mucc ayib la. Nee na nag Yàlla yoon woowu nga xam ne ni moom la mag ñi amal, mu nekk réew moo xam ne itam réewum teraanga la, réew moo xam ne itam dafa am lu ñuy noyyee, bëgg ko suñum xol, mu doon jàmm ji, bëgg suñum réew, bëgg itam lii doon li koy mandargal di ko sagal. Nee na loolee mi ngi ciy soññ boppam, di ci soññ ñëpp. Foofee nag la ndokkale ñëpp, di balu ak ñëpp itam, di itam wax feet bi nga xam ne itam moom la ñu dëgmal itam ñu am ko ci jàmm te itam yàgg di ko feetu. Loolu daal mooy kaddu yi nga xam ne nii ñoom la ñu amoon yéene doon ko tekki te itam mu nekk waxtaanu njiitu réew mi.